Ayca mbokk yi, yeewu leen ndax jàmm. Xibaar yi nag daañu ko doxeek mbirim immigration irrégulière bi nga xamante ne si ni nag mu ngi ci réew mi. Ñu wax nag fële ci large bu Mauritanie rek, ab gaal daal di fa suux, gaal goo xamante ne si nag yeboon na ay doomi aadama, waaye yeboon na it ay doomi aadama yoo xamante ne si ay Sénégalais lañu. Ba tax na nag nee nañu daal gaal ga ginnaaw ba mu suuxee foofee nga xamante ne si nag mooy ca large ba, nee nañ nag 115 migrants nekkoon nañ ca, ay Gambien amoon nañ ca, ñoom ñooñee nag ay Mauritaniens amoon nañ ca, ay Sénégalais amoon nañ ca. Ñoom nag fële ca îles Canaries la ñu doon jëm ngir nag daal di jàll dugg ci biir li nga xamante ne si ni nag mooy réewu nasaraan ya. Fa la gaal ga nag daal di suuxee. Ay corps yu bare bari nag, nee nañu ëpp na 90 corps yoo xamante ne si ni nag dañ leen a génne, fekk na nag àndatuñu ak bakkan. 17 personnes dong lañ ca jot a secourir, ña ca des ñëpp nag dañoo daal di faatu wala nag ñu daal di réer ca géej ga. Jamono ji nag ñu ngi wër ba jonni yàllaay tey nag mënuñoo fexe ba daal di leen di gis. Ka nga xamante ne si ni nag mooy président organisation Otra Africa daal di wane tiis ak nakaram, ne nag autorité sénégalaise yi nañu gën a ferme ngir daal ñi nga xamante ne si nag ñoo jóge fii jëmal fële ca Mauritanie ngir daal di yëkk ci large yi, nañu gën a def li nga xamante ne si mooy fermeté ci agissement yi. Waaye tamit Mauritanien yeeg ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci pays africain nañu gën a dolli sécurité ci li nga xamante ne si ni nag mooy large yi rek. Bu ko defee nga xamante ne si ni nag du ñu nekk di jële li nga xamante ne si mooy mbëkk yi di wutali li nga xamante ne si mooy géej gi ba musiba mbaba kumba yi rek di ci daal di am. Ba tey ci ay xibaar, viol bu ànd ak violence wala tentative de viol bu ànd ak violence moo am fële ca quartier bu ñu naan Njaayeen, nekk nag ca Mbàkke. Waa commissariat urbain bu Mbàkke sax ñoo teg loxo waa jooje di ko toppee li nga xamante ne si mooy tentative de viol bu ànd ak violence bu mitti mitti. Nee nañ nag ginnaaw li nga xamante ne si ni nag mooy ab plainte bu ñu déposé foofee ak certificat médical incapacité temporaire de travail ITT bu 4 jours. Nee nañ daal yëf ya na mu demee daal mooy xale bu jigéen bi dafa àndoon ak xaritam dem ca la nga xamante ne si mooy tool ya di wuti li nga xamante ne si nag mooy witt fa yu bisaab. Ca noonee nag la leen waaj a bettee ginnaaw rek commencé nag songu leen. Xarit ba sax nag rëcc daaw, waaye moom moomee mu des ci ay loxol waaja. Waaja commencé nag di aji sërëm, di ko wuññe, di ko nag làmbaatu ba pare nag sox ko ci bët pour mu bañ am force. Waaye kële nag di xarit ba mandal ba mu dawee ba yuuxu wuute wàllu sax nag ca la nit ña fekk waaja. Waaja bëgg a daw, ca la ñu ko sax nag daal di jàpp, waaye dafa rëcc. Ñoom ñooñee nag ñu dem porte plainte. Bi ñu porte plainte nag ca la ñu identifié waaja. Bi ñu ko identifié nag ci la ñu ko dem sax jëli nag daal di koy teg loxo. Ba jamono ji nag ñu ngi koy toppee li nga xamante ni si nag mooy tentative de viol bu ànd ak violence, ndax dóor yu métti yi nga xamante ni si dóor na ko xale bu jigéen bi ba pare nag commencé di def li nga xamante ni si nag mooy ay attouchement ci kawam. Coow la nag nekkuru foofee, waaye daal tentative de viol avec violence moom moomee teg nañu ko loxo, fas yéene ko nag daal di jàllale ginnaaw certificat médical rek ba nga xamante ni si wu ndaw soosé yëf yi dal teg na ko ca taabal ja. Thiénaba Seck, ñu wax lu fa am ñaar ci ay frère daal di jàpp seen beau frère, dóor ko ba mu ni waalee, ba mu nag daal di mujj li nga xamante ni si ni nag mooy ca l'hôpital, mujjee it porte plainte ba yëf yi mujjee ci ab tribunal. Musiba mbaba kumba boobu moo am ci kër googee nekk fële ca Thiénaba Seck. Nee nañ nag ab coow lu ne kur, ndaw si daal moo daal di jàpp ki nga xamante ni si mooy doomu waa ji, daal di koy dóor. Bi mu ko dóoree, waaja dem daal di ne kookee: "Lan moo tax nga dóor sama doom?" Ca noonee nag coow ne fa kuru, moo ko papay xale bi ñu jote, papay xale bi dóor ko. Ndaw sañu dóor nag moo woo ñaar ci ay frère am, ñoom ñooñu nag ñu ñëw sotle ko, te kookee seen beau frère la ka ñu doon dóor. Waaye ñu jàpp waaja, sot ko, dóor ko, dóor a dóor ba mu mujj l'hôpital. Bi mu mujjee l'hôpital nag ci la bind sax li nga xamante ni si nag mooy plaintam ginnaaw ba mu amee ITT, certificat incapacité de temporaire de travail bu 10 fan. Nee nañ nag ci la mujjee ci ay clash familial ba yëf yi mujjee nag fële nga xamante ne si ni nag mooy ca justice. Nee nañ daal coow la ba mu nekkur nag gendarmerie jot ca. Nee nañ 800 000 francs la kookee doon laaj ngir ndàmpaay, waaye daal ndam nag frère yow dinañ nee nañ ñoom laaluñu ko, dóoruñu ko, dañoo coowoo rek, waaye dóoruñu ko. Tey it amul droit ñëw kii di tàntay xale bi dóor xale bi, mu ñëw di ko laaj ay compte. Fa la nag yëf yi daal di nekkur, mu daal di nag ne 800 000 francs lay laaj. Ndam nag nee nañu ko duñu ko jox 800 000, waaye nag nee nañu ñaar ci frère yi ñoom ñoo ñi reconnaître nañ leen coupable, ne que nag ñoom ñoo ko dóor ba mu mujj fële ca l'hôpital. Te it nag dinañu leen condamné ba pare nag ñu joxe amende bu 50 000 francs ak sursis, ba pare it daañu joxe li nga xamante ne si mooy 200 000 francs pour dommage, maanaam nag mbirim ndàmpaay dinañu ko jox ki nga xamante ne si nag moom lañ dóoroon, muy seen beau frère boobu di seen jëkkër yi mag ba mu mujjee l'hôpital. Nee nañ nag daañu ko jox 200 000 francs, naam 800 000 la doon laaj, waaye nag daañu ko jox 200 000 francs rek ci ay koppar ak 50 000, muy 250 000 ñun ndàmpee ko ko rek pour nag wax ji daal di bañ a jëm ca la nga xamante ne si ni nag mooy kaw. Ba tey cay xibaar, coowal màggalu Tuuba li, ab benn xale bu góor daal di wàcc ba yaayam dem fa nga xamante ne si mooy Tuuba. Yaayam di ab mag, moom moom mu dugg ca néeg wa daal di koy daj, jël la nga xamante ne si moo fa nekkoon, maa la ko wax, télé, ventilo, daal di jël gaz wa yëpp mu daal di yóbbu dem jaayi ji ca koño bu nekk foofee ca Mbuur. Yëf ya lépp ca Mbuur géej la xewee. Ca noonee nag mu daal di jël li nga xamante ne si nag mooy yëf ya, daal di koy jaayee. Ma li ma leen la mu jaayee lal ba 5000 francs la ko daal di jaayee, 1000 kepp. Ab jaaykatu café Touba la ko jaay. Ventilo ba mu jaayee ko 8000 francs, di 1800. Ba tax na nag ci ab coiffeuse la ko daal di jaay. Bonbonne de gaz ba muy xottu butéelu gaz ba mu jaayee ko 3000 francs, télévision ba mu jaayee ko 20 000 francs. Loolee yëpp xaalis boobee mu dajale ko nag daal ne yoonu Touba maa ngi noonu. Ca noonee nag la ki nga xamante ne si mooy yaay ba mu ñibbisee rek màggal ba ñibbisee, gis néegam ba ne furaas, mu yuuxu jooy jooy yu métti, wutali ca commissaire ba yaa ba yaakaar ne nag dañu ko daddee cambriolé. Ca noonee nag la déposé ab plainte am. Bi mu déposé ab plainte nag, ca la gaaye commencé di def l'enquête, di saytu, di xool. Ca xool ga ñuy xool sax, ca la ñu xam ni que ni nag doomam ja si jëmmam nag moo daal di sàcc li nga xamante ne si mooy yooyu les bagages, ba pare nag moo ko daal di jaay. Waaye nag jamono ji doom jaak ña nga xamante ne si nag ñoom la jaay ak ñoom ñëpp, jamono ji ñu nga ca loxol yoon. Waaja nag la mu wax mooy que ni nag j'étais ivre, maanaam ci kaw gàttal dafa mandi woon. Waaye nag jël nañu loolu faxas sànni fële, ne ko mandi woo benn yoon, li nga xamante ne si ni nag yaa ko def, yaa ko tey. Ci noonee nag yëf ya wala doom jamu nga ca loxol yoon. Waaye nag kii di yaaja jaaxle la daal di def. Waaye nag fi mu toll nii nee nañ un an de prison bu ànd ak sursis la ñu ko fas yéenee daan. Waaye kii nga xamante ne si ni nag ñooy complice mi di ñett ñooñee nga xam ne ñoo jaayoon wala ñoo jëndoon bagage yi, te xam ne ay bagage yi sàcc lañu, 3 mois ak sursis la ñu fas yéenee rek nag daal di tëdd ci li nga xamante ne si ni nag mooy fële ca kaso wa. Ndax daal ñoom ñooñee nee nañ xamoon nañ ni nag bagage yi daal ay bagage yu nga xamante ne si nag yu ñu sàcc la, ndax daal koppar gana mu yombi noonu, ab butéelu gaz ñu di la ko jaay 3000, wala ab ventilo ñu di la ko jaay 8000 francs, wala ab lal bu ñu lay jaay 5000 francs. Loolu xam ngeen ni que ni nag nee na daal du luy dëgg, du luy yoon. Waaye it ki nga xamante ne si nag moo jënd télé ba 20 000 it desul ginnaaw. Ba tax na nag ñooñee tamit teg nañu leen loxo, daal di xaarandi rek fu wànnent di mujj gi gëtëm ci li nga xamante ne si ni nag mooy wàllum enquête bile. Ba tey ci ay xibaar nécrologie, ab décès am ci li nga xamante ne si mooy monde de la lutte bi, am ku ca ñàkk bakkanam, ñu ko doon wax Mouhamed Ndiaye di Robert Diouf. Lutte sénégalaise nag daal di ñàkk ab figure emblématique bu mag a mag, ancien lutteur Mouhamed Ndiaye, ñu gën koo xam ci turu Robert Diouf, ñàkk bakkanam ni ki démb vendredi 29 août 2025. Nee nañ nag ab feebar xaw a yàgg tuuti moo ko daal di tëraloon. Moom mu nga bàyyeekoo woon fële ca Joal. Robert Diouf daal di marqué li nga xamante ne si mooy histoire u arène bi, daal di bind ay yu bella belle page, ay page yu rafet a rafet ci li nga xamante ne si ni nag mooy lutte traditionnelle sénégalaise avec frappe. Nee nañ daal ñoom ñëpp nag ñu nga koy delloo njukkal, di ko nag rendre hommage bu baax a baax ñi nga xamante ne si ni nag ñooy mbër yi. Gis nañu ko ci mel ni Yaxya Diop Yékini, gis nañu ko ci mel ni Modou Xarañ Lo, ñoom ñooñu ñëpp ñuy def ay témoignage, di ko séddal ay séddé yu rafet, waaye it di wax ci moom ay wax yu rafet a rafet, di wax que ni nag moom moomee ab figure la woon bu mag a mag ci li nga xamante ne si ni nag mooy monde de la lutte. Ba tey cay xibaar, coowal ba mystique, 300 millions la ñu daal di arnaqué ab benn commerçant boo xamante ne si mu nga nekk fële ca Sandaga. Benn faux marabout moo ko daal di piégé. Moom nag daf ko gëm la woon ni que mën na kaa gën a fuula la li nga xamante ne si ni nag mooy xaalisam. Ba tax na nag ab magasin de vente de friperie daal la daal di hérité woon fële ca Colobane, ca la perte nag koppar gu ni mel, parce que sëriñ bi daf ko ni nag prospérité, protection ci wàllu mauvais sort, bët du la mënal, làmmiñ du la mënal, kenn du la mënal dara, ku jug pour xaatim la mu këpp ca kawama. Waaja daal di koy gëm ca na mu ko gëmee nag muy tee Jóob moom moomee ñu nan ko nag sëriñ Xaadim. Nee nañ nag 44 ans la daal di toll, dëkk foofee ca Kër Massar. Moo ñëw nag daal ni daal moom ab sëriñ bu mën la, sëriñ bu capable la, bu coupable la, mën na yu bare bari, fructifier ay mbir moo ci gaawam yu ni mel. Ba tax na nag ne woon ko daal dama lay jox ay bain mystique. Ndeke daal sëriñ ba bain mystique ya nga xamante ne si nag moom la ko doon jox muy ay sangata, ca la nag daal di tàkkali ko woon nag li nga xamante ne si ni nag mooy sagooma. Nee nañ nag ginnaaw ba mu koy jox li nga xamante ne si ni nag mooy saafara yi sax nag, ci la commencé di tàkkali koog sagoom. Lu mu ko laaj rek mu daal di ko koy jox. Nee na mu koy envoyé des fois par li nga xamante ne si mooy ay transfert d'argent, mu ko fay envoyé xaalis. Nee na des fois it muy continuer di ko jox li nga xamante ne si ni nag mooy par loxo, mais amee mu di ko jox lépp rek ci bëggoon mu daal di fructifier ay mbiram. Nee na moom nag dafa demoon ba daal di tayatu ko, ba mu demee nag ba sës ba dépensé fa lépp 300 millions. Nee na ci la rendre compte ni que di daal kii naxee mbaay la ko doon def. Depuis loolu moom muy génne te gisagul benn yoon lu nga xamante ne si ni nag dugg na ci yëf yi. Ci nag laa ne kii daal daf koo bëggoon a nax. Ba tax na fi mu toll nii ñoom ñaar nag ca yoon la ñu mujjee. Waaja nag ba ñu ko laajee 300 millions noo ko def, la mu wax daal mooy nag daf ko doon dundalee ay ndongo daaraam yi nga xamante ne si ne nag dañoo bari te moom moomee moo leen daal di yor. Coow loolee nag lu ci mënti am rek dinañu ci nag daal di ñëwaat. Mbokk yi, li ma fi rusandi woon ci ay xibaar, di leen ñaanal kenn dalug jàmm. Mbokk yi, ziar naa leen ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Naka seen dugu daar?
Ay ca, bon week-end à tous. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mbokk internet yi, ñii kañ la ñuy yeewu ci affaire de sëriñ? Kañ la ñuy yeewu ci affaire de sëriñ? Man loolu laa bëgg a xam, parce que 300 millions de francs CFA, waa moom loolu ku ko yor moom mbaa soxlaati nga ko ful dara, parce que ku génne ci sa koppa 300 millions te yëgoo ko nag, kooku moom macha Allah amoon yi xanaa nga bàyyi ñun borom 100 francs yi sax ñu ñaandu bokk, waaye 300 000 francs. Dégg nga ma naan 300 000 sa 300 millions, tur bi rëy di nga yor ko di ko jël di ko jox ak sëriñ. Xanaa moom ñaata milliards la bëggoon? 300 milliards xanaa. Ah, xaalis di lii la ñuy wax moom pouvoir, plus on en a, plus on en veut. Maanaam daal luñ ci am rek du la doy daal. Waaw, loo ci am rek doo bëgg mu daal di doy. Allahu akbar, man de histoire bi daf ma choqué. Léegi daal mbokk internet yi, nee nañu ki nga xamante ne si mooy waa ji, mooy commerçant bi, moom dafa hérité ab kii boutique foofu noonu. Léegi bi mu hérité li nga xamante ne si nag mooy boutique bi ay friperie, maanaam ay affaire de fëgg jaay lay jaay, mu ciy gis boppam macha Allah. Waaye daal sëriñ bi ñoo ne ko mën naa lii, mën naa laa, su ma la defalee ay mbir di nga gis sa bopp, te boo gisee sa bopp macha Allah say mbir dina gën a fuul, ah sa xaalis dina gën a yokku, affaire yooyu noonu. Gëmloo ko loolu, waa ji commencé di ko jox ay xaalis muy sangu, mu koy jox xaalis, mu koy jox saafara. Moom nag nee na ci saafara yooyu ñu koy jox muy sangoo ci la tàkkale kook sagom. Xam nga indi woon naa fi coow loo xamante ne si mooy xale bu jigéen boobu ñu violé woon. Xale bu jigéen bi, li tax ñu violé ko, waa ji tamit daf ne ko mën naa laa ñaanal nga am visa. Bi mu ne ko mën naa laa ñaanal nga am visa, ñu commencé ñoom ñaar am lii indi lii, ci la yëf yi commencé. Mu jox ko ab sunguf ne ko pëy cëb ànd nga suuroo ko, bis boo ko suuroowee saye ma dindi li ne ci yow daal ba pare ma commencé laa ñaanal. Ba mu ko suuloo la tàkkali kook sagom. Fu ko sëñ bi woo mu wuyu ko, fu ko sëñ bi woo mu wuyu ko, te bu demee sëñ bi day yegg ci kawam, du ko neex, day jooy ba dagg, waaye bu ñibbisee du ci mën a wax, bu ñibbisee du ci mën a wax. Imagine loolu. Léegi nag ay affaire sunguf, ay affaire reen, déjà reen mën na la indil ay complications ci sa biir yoo xamante ne si kenn xamul rek yow boobaa foo koy waxee. Sunguf yi kenn xamul, mais it li nga xamante ne si mooy saafara yi tamit moo daal di yées. Ab sëriñ daal bu fekkente ni fekkoo ko ne ko ah diwteeg maa ñaanal, bul nit ñëw rek présenté wu ci yow ne la ah mën naa de, mën naa lii wala laa wala lële. Bu ko defee nga commencé nekk nga ne yow mi da ngay kii nii. Dañuy def très attention ci li nga xamante ne si nii mooy loolu. Mbokk internet yi, lu ngeen ci xalaat bind leen ma ko ci commentaire. Ku ci am expérience boo xamante ni si mën nga koo dund ak sëriñ mu def la lii, mu arnaqué la, wala kooku du ab sëriñ sax, parce que sëriñ yi duñu arnaqué waate, sëriñ en général duñu sax laaj nit xaalis. Mais ñi nga xamante ne ñoo naan la noo indil ma lii, noo jox ma lii, noo jox ma laa, ñooñu en général ñoom ñoo lay kii yooyu noonu. En général ñoom ñoo lay def yooyu noonu, jox ma lii, jox ma laa, ma def lii, ah su ma la defalee sarax bi, su ma la defalee lii, dugg na fi, génn na fi, mooy loolu daal. Nañu def très attention ci li nga xamante ne si ñu ngi koy def wala nag ñu ngi koy doxalee ci diggante ñun ak ñi nga xamante ne si ñoom nee nañu dañoo am xam-xam ak yooyu noonu. En tout cas daal man gëm naa ne que ku ne nga jàpp ba sell, nga julli ca la nga gëm. Bu dee église nga gëm, nga yor sa croix nga dem église. Bu dee jullit nga, nga julli def yëf jullit. Gëm naa ne que di nga am li nga bëgg de. Waxuma nag ñaan amul, parce que am nañu Yàlla baaxal, am nañu Yàlla may xam-xam, mais nag du à tout bout de champ, parce que sëriñ yi léegi dafa bari. Ku jug ne sëriñ la, ku jug ne sëriñ la. Léegi jamono ji ku ci liggéey tuuti sax da ngay bàyyi nga dem nga defi li nga xamante ne mooy affaire sëriñ, parce que xam nga ni que en fait loolu moo gën a dox ci réew mi. Nit ñi dañ ciy ñàkk lu dul jeex pour yàq nit wala pour dëddale nit ñi wala pour yokkute yii nii rek. Nit ñi dañ si yàq lu dul jeex. Bu ko defee yow mi da ngay dem nga ne xaama nekki sëriñ. Nañu génn si yooyu noonu nag, vraiment wax dëgg Yàlla, parce que lii tamit metti na. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis la Mauritanie, je suis très fière de toi aussi, merci beaucoup. Kevin, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la souhaiter très bon samedi. Serigne Niang, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Bambey. Ousmane Seydi depuis Mali Sénégal, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Yéli Fall, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Lahat Diop, Lahat Diop, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Khadim Bamba, ziar naa ko bu baax a baax. Saliou Silla, maa ngi koy ziar bu wér a wér. Mame Marie Faye, ziar naa ko tamit bu wér a wér. Kër Bassine, ziar naa ko, macha Allah rabbi. Boniface Ñing, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Karim Touré, ziar naa ko bu baax a baax, macha Allah, depuis Paris la France. Abdoulaye Sall, maa ngi koy ziar bu baax a baax, jaajëf. Arouna Ka, ziar naa ko bu wér a wér. Pape Sow, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Medoune Diop, ziar naa ko bu baax a baax. Oustaz Medoune, maa ngi tuub, depuis Brésil, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Cissé Pape, maa ngi koy ziar bu Yaya Kane depuis Libreville, maa ngi koy ziar. Saliou Silla, Ami Diallo, Diallo Diéry, Saliou, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi seen commentaire. Mame Marie Faye, Faye Biram Penda Wagane depuis Maroc, ziar naa la bu wér a wér. Ndiémé Sène, Aïta Lo, yéen ñëpp maa ngi leen di ziara bu baax a baax, macha Allah rabbi. Ayca mbokk internet yi, di leen jox dig daje ba suba incha Allah rek ci yeneen actualité. Ayca.